Sax nekk xar baaxu xar baaxu mbala ñu defee. Bokk na ci may yi Sëñ Tuubaa yi ko suñ borom may mooy liñ xamoon ci loo miin mooy loo koy gën di miin muy gën di woyof ci yow. Waaw, téléphone yi bi muy doog génn ñu naan téléphone bu amul fil am na, ba yàgg ñu naan buy photo am na, ba yàgg ñu naan buy caméra am na, léegi garaawatu ci kenn. Sëñ Tuubaa ku la ko gën a xam moom lay gën a yéem. Saa boo xëyee da lay gën a yéeme, saa boo xëyee Sëñ Tuubaa da lay gën a yéeme. Loolu bokk na ci ko suñ borom defal. Nga xam ne it newoon na suñ borom defal na ko ci jëmmam loo xam ne dafa jox ko keneen. Ataani allahu fi ruuxi wa fi jasadi maa laa yura li siwa zaati bila tuhami. Waaw, ne suñ borom defal na ko loolu. Kon kooku mooy Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kooku nga xam ne dundam gépp barke la. Bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee ci sàkku ngërëm la nekkoon. Ngërëm loolu it mu am ci lu kaw njot, ndax mujj na wax ne suñ borom gërëm na ko ngërëm li gën a rëy ci ngërëm yëpp. Radiya anniya ridaahul akbara baaxin bi umriya yu baaxil kubara. Ne suñ borom mi nga xam ne mooy ci gën a màgg gërëm na ko ngërëm la gën a màgg ci ngërëmam yëpp. Te it wax na xejjam yëpp ne leen xool leen sama waa ji li ma ko defal, ngir wan leen ne leen xool leen sama sañ-sañ bi ma doxee ci li ma ko may. Gërëm loolu mu ko gërëm nag mujj na it wax yenn sons la mu gërëm ko, ahlu badr gërëm ko, nit ñu baax ñëpp gërëm ko. Mu ne radiya anni llahu wa rasulu wa ahlu badr gërëm ko. Mu ne radiya anni llahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Suñ borom gërëm na ma, yenn sons la gërëm na ma, ahlu badr gërëm nañ ma, la ma doon wut jot naa ci, la ma doon wut lépp jot naa ci. Loolu nag bi mu demee noonu it suñ borom yemul foofu, daa jox ndigal mboolem daañu wax ñu gërëm ko. Mu wax ne radiya anni radiya anni radiya radiya anni radiya anni, macha allah, alhamdulilah, bayil waa ngay naan sax, waaye mu wax rek ne radiya anni radiya anni llahu ridwaana jamia ibadi fil ghurri radiya anni shafia. Waaw, suñ borom gërëm na ma, gërëm mboolem gaa ñu baax ñëpp, yonent bi ràmm ëllëg gërëm na ma. Waaw, loolu nag bi mu demee noonu nag suñ borom daa jox ndigal ñëpp ñu gërëm ko. Nga xam ne mbooleem xasida gi ñu fi doon jàng sànq wax nañ ko si, mbooleem ñi fi yor ay tarixa nee na ñoo nañ gërëm ko ñoom ñëpp. Radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani, radiya anni sibtuhu abul xasan alayhi ridwaanun yuxallidul xasan, radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani. Ñett ñooñu bu ñu ko gërëmee mooy ku nekk ci yoonu tasawuf gërëm nga ko.
Ñu représenté ñi ci des.
Waaw, ñëpp gërëm nañ ko. Mu jógee ci ñooñu it ne ñeenti ñi wuutoo ñoom saasam gërëm nañ ko. Ñooñu bu ñu ko gërëmee saxaaba yëpp gërëm nañ ko. Radiya anni xulafaa al arbaa xostu ridal muqarrabin al mutbaa, ne mbooleem ñu jóge suñu borom gërëm nañ ko. Kon ku yàlla tànn gërëm nga Sëñ Tuubaa, loolu amul sikk. Jéggi foofu it ne suñ borom mi nga xam ne moo fi ne, ku ko gërëm te moom gërëm na ko. Man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni. Nag ci la jox ndigal mbooleem ñi nga xam ne moom ay mbindeef lañ, képp ku ci nar a texe nga bëgg Sëñ Tuubaa boo ko te doo ko sañ a bañ. Képp ku nar a bépp xol bu nar a texe, loolu ajuwul ci murit ak kuréel murit, bépp xol bu borom nar a texe bu déggee ñu tudd Sëñ Tuubaa faaw xol ba dana yëngu, bu tuddee mbaax bi faaw xol bi yëngu. Moo tax mu ne nafaani naafiu nafaan jazaba lii xal ba kulli faizin fan jazaba. Xol yi xëcc xol mboolem xol bu nar a texe rek buñ tuddee mbaaxu sëñ bi faaw borom yëngu. Loolu bokk na ci may yi ko suñ borom defal. Mu doon koo xam ne it loolu Sëñ Fall waxoon rek ne sëñ nuyoo ne Sëñ Tuubaa mi laa doon wax ne ñun dong ko am ne kaar ba la ca cat dugg. Waaw, ne salaamaaleykum, ne wax ju gàtt laay wax, dama la wax ne sëñ bii ñun dong la ko yàlla jox, daal ne kaar ba la ca cat dugg. Waaw, loolu mooy waral ba nga gis nga sëñ Bay Jaxate bi mu koy way, yàllaa ñu jox ki fi gën, yàllaa ñu jox ki fi sut, yàllaa ñu jox ci ngëneel la mbër mi fi ubale. Kii yàlla moo ñu ko jox, kii yàlla moo ñu ko may, kii yàlla moo ñu ko moo yàlla foo ko jële, ne ko moo yàlla foo ko jële. Waaw, nga xam ne ñoom ñi ko gën a jege ñoo la gën a xam sëñ bi, ñoom la gën a yéem. Loolu nag mooy mbirum Sëñ Tuubaa, mbir mu suñ borom noppi la moo xam ne kanam la jëm. Te démbam gu ne waxoon na ne wa bil am siyun sii nii umu si kazabi xat, ne sama démb gu ne tey suñ borom dama ko ciy fàttaloo ci ak yokk, bu ëllëgee mu fàttaloo ma sama tey ci ak yokk. Waaw, bu am siyun sii nii bi yow mi yow bi xat ko dugg génne nee na nangam, loolu moom ci moom lañ ko njëkkoon dégg. Sëñ Tuubaa lu fi jaaroon di jàll rek. Waaw, loolu ñu ne léeboon lu gën loolu la woon, lu fi jaaroon la doon jàll rek. Waaw, teewlu suñ borom gu fi jaaroon.
Wetu yërmande yi noo ko gisee, noo ko jàngatee?
Moom day mel ne rek daa doonoon yërmande suñ borom ci kaw ci mbindeef yëpp. Waaw, daa doonoon yërmande joo xam ne moo tax Cheikh Sidi bi mu koy tagg mu ne Cheikh Ahmadou ni'matun awlaaha hadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Te Cheikh Sidi ab sëriñ la ca tarixa xadiriya, daan ne sëñ bii daal moom ci gàttal xéewal gu suñ borom baaxee mbindeef rek. Waaw, xéewal gu baaxee mbindeef rek. Li mu def ci xalwaax yi kéem daan kenn xamul nu mu toll. Waaw, fu mu toll yoon sansam daan nekk ak moom, nga xam ne ci njëlbeen gi daan na ñaan suñu borom di ko gis.
Salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yashfiya qalbil marid.
Loolu étape la.
Waaw, loolu ca njëlbeen gi la wax, waaye mujj na nag mu naan daama rasulullahi musbaayni. Waaw, ne bëtam teggikootu ci yonent bi salaam. Nga xam ne daal mën naan googu néeg boobu fa ne sëñ nee na sëñ yonent bi salaam gane si na ko fa. Nga xam ne yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana za rahmatu. Parce que maa gis ñaari xasida ci sëñ salaam, mu ne sëñ Fallu ko jox, ne ko xasida yooyu ne moo ko jox daal mën naan joxoon ko néeg bi, ne ko néeg bee la sëñ bi di wax, ne ko jox ne ko néeg bee la sëñ bi di wax ne fi la ko yonent salaam.
Néeg bi mooy néeg soxna si Moom mujj ñëw ci man sax bi sëñ bi nekk ci géej bi muy sant maam Thierno mu sëñ ci Darou Manaan.
Waaw, mooy.
Am ñoo xam ne sëñ Mat Lo, am ñoo xam ne sëñ Mat Lo, am ñoo xam ne maam Cheikh Anta, waaye kenn ci ñoom la yóbbante ak buum. Nag boo demee nag fa ma daa tàggoo, guy gi ma daa tàggoo maag sëñ Bousso bi bu jógee Mbàkke ma jógee Tuuba, Ñu dugg tudde guy gi tàggoo, naa fa sañcal kër dafa tuddeel ma ko Darou Manaan, naa fa defal néeg boo xam ne it wet bu nekk moroom ma nii lay toll, mu doon juróom benn koñ.
Tàggoo.
Néeg boobee nag ci jamono sëñ Fallu, sëñ Fallu da ko yeesal laatoon. Am ñoo xam ne sëñ Mbàkke Madina la moom la ko yeesaloo, am ñu ne sëñ Modou Xabaan, waaye kenn la ci. Bañ demee nag ba sëñ Fallu dem bi ko sëñ Modou bi seen tabaxaat néeg boobee dañ ko jox soxna su muy néeg bu rëy bi nga gisoon ci buntu këram ci digg bi boo duggee rek. Néeg boobu am na jamono sax ñoo wax ne li wër Tuuba wet googu yëpp dafa yàq a taw lool, fekk booba mu ne sax dafa mat a xadd te xadd luñ ko, li nga xadd ñu ko nag du taw. Soxna si taw bi di wër Tuuba rek wet googu képp tawul, ba gannaaw bi ñu liggéey di ko xadd, bañ xaddee ba ngoon ba ñu dem leen taw bi dàq. Mooy néeg boobu, néeg ba Yàlla daa def nag ci man la mujj sax. Néeg boobu bi ñuy defaraat kër soxna si gaaw rek laa ko laaj ci seen barkeel, mooy Rasulul Karim bay tansara, xam nga ci dara
Est-ce que Waaw.
Mooy néeg boobu ngir dëggal li nga wax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, amul sikk. Moom daal mbiram noonu la demee. Ma defal ko yokk koo xam ne rek saa bu xëyee day yokk tax daana ñaan suñu borom ci njëlbeen gi ne ko lu ma la ñaan nag ma ko nangul. Yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi zani daay ca mawaahi bi ca njëlbeen gi. Mujj gi mu ne suñu borom lépp lu ma lay laaj ci waxtu bi ma ko lu ma la koy laaj ci nga ma koy jox, wala taxuudu su la waxta talabi, lu ma la koy laaj ci nga ma koy jox. Ba yàgg mu waaw, ba yàgg mu mujj jógi foofu ne ko am gi nga may am daa tax ba waxatuma la indi, ndax lu ma war a bëgg bala ma ko bëgg nga jox ma ko. Yaa moo neen bi hakaza an haati. Ba yàgg mu mujj jéggi loolu sax ne ko nag li ma doon bëgg li ma bëggul lépp jox nga ma ko far fa saaxali kullama ahwa bila talabin. Waaw, lépp lu ma bëggoon rek jot naa ci te sàkk sax amu ci. Waaw, kooku moom mooy Sëñ Tuubaa. Amut wetam gu dul xar baax, amut wet gu dul kéemtaan. Waaw, lépp rek suñ borom defal na ko muy mbaax, muy mbooleem li nga xam ne moom lañ daan wut ci nit ñu baax ni suñ borom dajale na ko ci loxoom boobu, te mu yéwén ci lool nag. Waaw, te mu yéwén ci lool. Waaw, def fu ne, def fu ne, fu ne lu baax te dara yënguwut. Kooku mooy Sëñ Tuubaa.
Fu ne lu baax te dara yëngu.
Waaw, te dara yënguwut, te doxewu ko, waxewu ko, waaw, doxewu ko, waxewu ko, ji na ñëpp teraanga te yëngalut dara. Waaw, ndax lu ko suñ borom dimbale moo tax, ndax nit ku baax ku ne bu jotee dara yaam dana ko ci tabe, defal ko ci xajoo ñëpp. Waaw, xajoo ñëpp. Waaw, nga xam ne lu ne rek ñaan na ko ci yërmande jullit ñi. Yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi zani daay, yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara. Nga xam ne booba ñu ngi ñëw di ko ne dañ koy jàpp si ci saa ci daal mën naan. Waaw, mu woo suñu borom ci tur wam wax ne bu ëllëgee moom suñu borom dana taxawal mbindeef yëpp, laaj leen ne leen li ma leen mulkul yow. Waaw, tey jii nag kan moom nguur gi? Mu woo ko ci tur woowu laata suñu borom di laaj yaa maalikal mulki, yow mi borom dëgg dëgg nguur gi nag, yaa man jalla an xawadin, yow mi nga xam ne weesu nga fooy fayantoo. Mënoon na ko ñaan lu ne, mu ne ko irham jamii al wara. Waaw, maa ngi lay ñaan nga jéggal bi waraa ñëpp ci dugg, kenn génn ci, ku ci génn yaa ci génn sa bopp, ku ci génn yaa ci génn sa bopp.
Loolu moom dong ko mas a ñaan.
Waaw, loolu moom Sëñ Tuubaa doon nañ ko mos a gis. Waaw, koo xam ne moom léppam yërmande la. Waaw, léppam yërmande la, léppam yiw la, léppam mbaax la, léppam tawfeex la. Waaw, loolu mooy moom.
Waaw, li ci des rek mooy suñ Mor mënees naa wax ne gone nga, ci gone yi nga bokk.
Mu sikki loo yonte sax.
Gone la lool. Léegi sa moroom yi nga xam ne da ngeen a tolloo ak fii jamono ji toll, loolu leen di dénk comportement boo xam ne murid sa gone yi nga xam ay gone lañ te ay murid lañ, bala leen ne leneen a fab bi ak fu ñu war a taxaw te bañu faa jóg ba jëriñoo sëñ bi.
Loolu loo ciy dégg sama
Loolu moom xam naa moom sañ ma leen dénk sax, damay wax noonu rek. Moom damay wax rek, waaye moom damay wax rek, waaye ñu jàpp ci rek te xam ne Sëñ Tuubaa moom li ci Sëñ Bay Jaxate wax noonu rek, loolu mu ko wax ne suñ borom ma ñu ko jox, moom mooy li dëgg. Suñ borom ma ñu ko jox, ñu xam ne it am nañ képp ku Sëñ Tuubaa di sa kilifa, am nga kilifa goo xam ne kenn mënu ko jam ci dara. Sëñ Tuubaa moom ba ci mbindam arab bi donc kenn mënu ko ca jam. Li mu waxoon ci li mu wax ci diine kenn mënu ko cee jam, li mu jëf ci diine kenn mënu ko cee jam. Lu ñu la nettali ci Sëñ Tuubaa te mu wuteeg sariya, boo ko gëstoo ba ci biir xam ne ki la wax la mu la wax moo wérut. Waaw, koo xam dundam gépp mën nañ ko teg fi ñu caméra ko, loolu mooy sëñ, kooku mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa bi mu feeñee Mbàkke Bawol ba bi mu génnee àddina Njaareem, diggante boobu mën nañ ko teg cinéma ñëpp seetaan ko. Def fi lu muy nëbb moom. Waaw, Sëñ Tuubaa def dara lu muy nëbb. Waaw, suñ borom dimbale na ko ci wet googu. Waaw, suñ borom dimbale na ko ba defut ku kilifa gu mel noonu nag ku ko am xam ne fu ne lu baax am na fa, waaye ku ko am xam ne mën ngaa wër fu ne, waaye lu ko gën moom doo ko gis. Waaw, lu ni mel ni doo ko gis. Loolu lépp nag li ko sëñ Bay Jaxate di wax bi mu koy tàgg ci ne mboolem yi ko doon dëkk yëpp jéggi na leen jàll. Ma gàddu bu wér man baj géwél sama ndënd mi te kañ nag Sëriñ Tuubaa, te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daal. Waaw, di lim nag ba fóoree ki kaangam ñëpp ne jàng fi jëriñ, mu seexal ku jàng la oram, ñu ne moo fi daan. Waaw, ba ñu yàlla nañ wunt yàlla yi ñoo ko yor, mu faf dox fu kenn foogul, ñu bokk ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne lii ñu yor ku ko bañ di wéy, mu xëy teggalee nag seen yëf, ñu ne moo fi daan. Ba buuri tubaab yi ne ñu mos waa yi ñoo ci des, mu yëmmu ne gar fit yëpp dem, ñu ne moo fi daan.
Mu yëmmu ne gar.
Waaw, waaw, fit yëpp dem, ñu ne moo fi daan. Mu xëy déglu, déggul fenn kuy baj bajee ko bañ, mu ñibbi këram. Naan na ko yàgg daal. Waaw, di wéyal bay lu man di xew ak lu am, ma topp ji man di way di upp ko bés ndax may lalam bu mu sayfa bu mu sayfa daan ba wéy di jeex. Waaw, loolu lépp nga xam ne rek day wane ne Sëñ Tuubaa moom ndimbal lu ko suñ borom dimbale la. Moo tax gis nga gaynde googu ñu ko boole loon sax, nga xam ne bi may dugg ci bunt bi yoon sa loolu Sëñ Moodu Xari moo ko nett ne Sëñ Tuubaa ko nettali boppam, ne bi may dugg ba ci bunt bi rek yoon sa waa ji damaa yóbbu ba ci gaynde gi, gaynde gi ñu tëjoon ay fan, gaynde guñ luye woon. Nee na bi ñu ñëw ba ci bunt bi, yéen sa moo taxaw ci kanamam ne ko: "Ahmadu, taxawal, maa lay jiitu." Nee na diggante boobu damaa taxaw, waa ji foog ne gaynde gi ma seen moom laa ragal. Maama da ngaa ragal dee, waaye duggal rek, léegi tey nga xam ne mi sax bu soob Yàlla. Nee na bi mu ubbee bunt bi rek, gaynde gi bi mu yemee ci yéen sa dafa àgg suuf. Bi mu àggee suuf, bi mu ne bërit, neen da ko wër moom sëñ bi.
Nga xam ne marchandise la mu fiy jaayee. Waaw, fii marchandise su sëñ bi du fi làmb. Nga indi nag ñi ko xam. Sëñ Seexuna ñoom, sëñ Mamor mi ak ci moroomam, léegi laa koy laaj doomam sëñ Fallu ak ñeneen ak ñeneen. Léeg-léeg gaa yi dañ may tooñ fee ca fa nuy toog, ni ma: "Yow da ngaa kontar mag ñi te faral gune yi." Ma ni ko nag maa ko def, ku nekk ak ki la neex. Waaye xale yii li ma bëgg dañ cee nekk, nangoo jàng ak xam, di góorgóorlu ci xam-xam, bëgg yoon wi, bëgg Sëriñ Tuuba, di ko teg foo xam ne nii ku leen gis di nga naw sëriñ bi. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi dañ daan jàngale sëriñ bi te duñu wax. Am na benn bindkat mi ngi bind xasida gu ñu wee al burdatu sarxiya, xaw mas nga koo gisam déet. Burdatu sarxiya benn naara ko bind bu jógee ca Égypte. Mina sarqi naa daaka sadiqu Abubakrin mooy matlabul xasida ba. Muy wax xisa xasida gi lu tax mu def ko. Mu ni damay dox ci Afrique di xool taaru lislaam, ba dégg ba dem dëkk réew mu ñuy wax Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Ndar. Ma dégg ñuy melal yenn jëmm ji ñuy wooyee si Ahmadou Bamba ci ragal Yàlla xam-xam. May leen faaw ma seeti ko. Nee na keroog bi ma ñëwee ci ëtt bi ñu ma ni fi la nekk, ma am ku ma dajeel, ma nuyu ko, wax ak moom arab, mu wax ma arab yoo xam ni bu làqatu woon damay defee ni suñu dëkk la nekk. Man boobu sëñ bi Njaaréem ne mu ni ko: "Yow laa doon seet, maa nga jóge Égypte, dama laa dégg rek tax ma ñëw ci yow." Waaw, mu wax ba àggal, mu ni ko: "Ki ngay seet ak ci biir jumaa." Àggagoo. Waaye neen la ma waxal dëgg la, ba ma jàkkaarloo jëba ma gis, xam naa ni kii la ñuy wax. Ci la yëkkati xasiidaam googu nag, mina sarqi naa daaka ak sadiqu am wax ba àgg suuf, sëñ bi jàpp ci boppam ni ko: "Yaa ngi jóge ci réew mu ma neex, réew mi nga xam ne mooy ardul anbiya wa saalihiin, fii wàllu yi tëdd, fi gaa yu baax yi nekk, samay soppe." Nee na teral ko teraanga joo xam ni mënu koo melal.
Kon foofu la sëriñ bi nekkoon démb. Sëriñ bi nag dafa wax benn bayit boo xam ne nii toujours war nañ koy jàngataat. Nee na damaa dem ci Yàlla, waaye yoon wi ma jaar dama koo taxañ. Taxañu yoon mooy lan? Léegi am na ku ni maa nga jullee fële tàkkusaan, ñëw naa fii. Xam nga loolu lu gàtt la. Ba nu koy dox ak tànk, danga naan bërki démb laa fa jóge, bërki démb laa fa jóge, tey laay door a ñëw. Tey na danga naan léegi laa fa jóge. Loolu mooy taxañ. Mu ni yoonu nit Yàlla yi noonu laa ko def. Fi mémoire Yàlla du fees mukk. Sëñ Tuubaa amul kenn ku mémoire am di fees. Cheikh Abdoulaye Al Ahad, damaa ànd ak sëriñ Seexuna doomam di ko nuyu ca Belal. Mu nuyu leen ba àggal, ni ko kii sama xarit la, noo bokk nekk kër sëñ Souhaïbou, damaa bëgg nga xàmmee ko. Sëñ bi ni ko xanaa de, mu ni ma yaa ma joxoon waye daaw jéeg ba nga àndeek Cheikh Touré bu ngin gi néew. Mu ni ko loolu li leer na nañ. Sëñ Seexuna bi nu génnee mu ni ma li ma leer mooy ni waye moo ko ko, waaye boo ko laajoon mu tari ko. Mu ni ma dama ko mas di wax lu mel nii comme nii ma def tey. Mu ni ma Seexuna, man ba ma dem Abdoulaye ak léegi mokkalu ma lu ma fàtte, xaw ma fi ku ma fàtte amul. Te ñoom ñëpp la nag. Sëriñ Souhaïbou, dama am benn bis am ku ma yor doomam, koo xam ne doomam damaa fekk si Touba, mu toog at yu yàgg dikk di ko seet si. Nu ànd julli ci tàkkusaan, sëñ bi nu jiiti tàkkusaan, nu génn, mu ni ma ndax man na maa gis sëriñ bi? Man kaa waa waxtu bi daana génn. Man ma kon de bu ma ko mënee gis dana nekk xéewal su ko ñibbi. Nu ànd fekk sëñ bi ci mbaar mi, ñu nuyoo ak moom, mu jox ko loxo, mu ni ko Géy. Ah, sëñ bi ni ko sëñ Ousmane Géy la tudd, ma nga dëkkoon ngir ngi neew. Mu ni ko waaw. Ma ne sëñ bi defoon naa dooma xam. Mu ne ko jàpp naa ni bu ma génnoon dox sab tànk dinaa ko xam. Bi nu génnee, sëñ Ousmane jamono boobu yaakaar naa romb na 80 at. Mu ne ma xam nga kañ laa gis gëj a gis sëñ Sooy bu ko? Déedéet. Mu ne ma mook sëñ Abdou Lahad ba ñuy nekk Tindóodi, nga xam ne booba sax sëñ Modou Moustapha mi moo leen daan tërale, may tarbiyu ci kër sëñ Cheikh Moustapha. Nee na booba laa ko mujj gis ba tey jii. Kon mémoire yooyu dañ ko doon ci sëriñ bi. Kon Sëriñ Touba bu nekkee ca Gabon 7 at, téere yi bàyyi woon fii ci kàggu gi mu man di bind ca dellu, mémoire bu dul fees a ko waral. Loolu mooy kéemaan gu rëy yi nga xam ne nii nit fekk ko ca. Kon nag sëriñ bi bég nañu lool ci teewaay bi ñu teew fii, ndax jataay bi jataay bu am solo la, ndax ñi fi toog ñëpp li tax nga indi ñu waxtaane sëriñ bi, da ngaa xam ne marchandise la mu fiy jaay. Waaw, fii marchandise su sëñ bi du fi làmb. Nga indi nag ñi ko xam, sëñ Seexuna ñoom, sëñ Mamor mi ak ci moroomam. Léegi laa koy laaj doomam sëñ Fàllu. Dafa wax benn bayit boo xam ne nii toujours war nañ koy jàngataat. Nee na damaa dem ci Yàlla, waaye yoon wi ma jaar dama koo taxañ. Taxañu yoon mooy lan? Léegi am na ku ni maa nga jullee fële tàkkusaan, ñëw naa fii. Xam nga loolu lu gàtt la. Ba nu koy dox ak tànk, danga naan bërki démb laa fa jóge, bërki démb laa fa jóge, tey laay door a ñëw. Tey na danga naan léegi laa fa jóge. Loolu mooy taxañ. Mu ni yoonu nit Yàlla yi noonu laa ko def. Fi gaa yi daan yàgg dama faa jaar di wéy. Dinaa ci joxe misaal. Tariixatu suufiya dafa aajowoo di am ay sëriñ. Suufiyanke boo gis am nay sëriñ. Sëriñ Tuubaa wax na ko: masaayixi sayyiduna al Jilaani wa saasali wa maahu Tijaani. Nee na samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Qaadiru Jilaani ak Cheikh Ahmadou Saasali, Abul Hasan Saasali ak Cheikh Ahmadou Tijaani.
Amu ci ñoom ay 300 sëriñ sax.
Waaw, léegi nag ba loolu amee ñetti yoon, ñetti nit, mu ne nag sahara bi an ixtisaaman bil kitaab wa bi hadiisi Mustafa huwa zawa. Ba ma defee loolu, xam ne fii la yoone ma jaar foofa, ca laa dem ba gis jëmm ja nag. Zahadani tuluu samsin an nasar ila nujumi fi samaai wal qamar. Biddiw yii ma doon gis ak weer yii ma doon gis, jant bu fenk bi tax na mënatuma leen a gis. Sëriñ Basiiru nag firi ko, nee na jant bi mooy rasulullahi, moom la gis. Weer wi mooy si Abdul Xaadiru Jilaani, biddiw yi mooy ñi ci des.
Te yéen ñi jàng ilmu juróom, yéen ñëpp xam ngeen ne bu jant fenkee dootoo gis biddiw. Boo génnee fii seen biddiw yi, biddiw yi du fi jógee mukk. Am na ci yoo xam ne midi sax lay fekk.
Waaye jant bee tax.
Waaye jant bi bi mu ñëwee dootoo gis biddiw. Moo tax sëriñ bi nee na xeebul gaa yi, waaye jant bi daa fekk, moo tax mënatuma leen a gis. Te kat ñetti sëriñ la waxagul. Te am nañu ni wa annaha jaat ala sittina baada salasi miatin tuftina. Laata may àgg ci Rasulullah yi di ko gis, dem naa ci 300 sëriñ ak 60 sëriñ. Jàmbaar la. Waaye xam nga loolu woowu yoon moo gën a gudd yoonu ñett. Waaye li wér nag mooy àgg rek moo am solo nag, yal na Yàlla àggale. Kon ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Kon sëriñ bi wane na yoon wi. Jëmmam li mu ni léppam mu'jiza la. Jëmmam lépp mu'jiza la. Lu mu laal itam mu'jiza la. Xam nga ne barki démb.
سلطانا رد للسلاطين يا قهار في أبد، فلتحمني واكفني مكرا وشيطانا. رجوت أنك تحميني وتنصرني نصرا عزيزا بنيلي منك رضوانا. وقيتني مكر أعدائي ومن معهم، فلتكفني سرمدا حقدا وعدوانا. اغفر ذنوبي وهب لي اليوم مطلبتي، بكن ورم به لي سرمدا شانا. لهب فراق الذي لم ترضه خلقا، فلتمح عني يا غفار ما شانا. بحرمة المصطفى من صرت خادمه، بالنظم والنثر سجعا ثم ميزانا. حجي بقلبي تقبل واكفني خطأ، ولتمح شيني وكملني بما زانا. ربي استجب ولتكمل ما نويت لدى طوبى التي بك تبنى فيك بنيانا. وجهت وجهي يوم السبت مرتضيا إلى الذي سرمدا إن قال كن كانا. رب كريم حفيظ واسع صمد، وأبتغي منه تيسيرا وإسكانا. زد علمي اليوم زيدا قد يبشرني فتحا وفيضا ورد للدهر سجانا. قدير قهار يا جبار يا غرضي، رد للذي يأخذ الأموال مجانا. ناجيتك اليوم يا برا علي له شكر يخجل ياقوتا ومرجانا. أنت العلي العظيم العدل يا أملي، أنت العليم الحليم البر رحمانا. هب لي بحق تيه الأسماء قهري من أمسى يكابد أهل الحق أزمانا. منك التمست الذي أعطيته الصلحا حتى به قهر الأعداء.
في الحال والمآل، وهدد الأعداء تهديدا يدوم يصرفهم لغير عبدك الخديم. وهب له يا رب يوم الجمعة فوق المنى مع الذي قد جمع. يا ربنا صل صلاة تبقى مع سلام ليقود سبقا على الذي وهب لي الكتابا ولي لا يوجه العتابا. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وهب له يا رب يوم السبت وكل يوم يافعا من نفسي. واجعل صلاتي هذه لديه خير صلاة صليت عليه. واكتب له بها بشارات الأهات. وهب له الأيام من يوم الأحد. واكتب له بها بشارات الأحد. وهب له الأيام من يوم الأحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
سلطانا رد للسلاطين يا قهار في أبد، فلتحمني واكفني مكرا وشيطانا. رجوت أنك تحميني وتنصرني نصرا عزيزا بنيلي منك رضوانا. وقيتني مكر أعدائي ومن معهم، فلتكفني سرمدا حقدا وعدوانا. اغفر ذنوبي وهب لي اليوم مطلبتي، بكن ورم به لي سرمدا شانا. لهب فراق الذي لم ترضه خلقا، فلتمح عني يا غفار ما شانا. بحرمة المصطفى من صرت خادمه، بالنظم والنثر سجعا ثم ميزانا. حجي بقلبي تقبل واكفني خطأ، ولتمح شيني وكملني بما زانا. ربي استجب ولتكمل ما نويت لدى طوبى التي بك تبنى فيك بنيانا. وجهت وجهي يوم السبت مرتضيا إلى الذي سرمدا إن قال كن كانا. رب كريم حفيظ واسع صمد، وأبتغي منه تيسيرا وإسكانا. زد علمي اليوم زيدا قد يبشرني فتحا وفيضا ورد للدهر سجانا. قدير قهار يا جبار يا غرضي، رد للذي يأخذ الأموال مجانا. ناجيتك اليوم يا برا علي له شكر يخجل ياقوتا ومرجانا. أنت العلي العظيم العدل يا أملي، أنت العليم الحليم البر رحمانا. هب لي بحقته الأسماء قهري من أمسى يكابد أهل الحق أزمانا. منك التمست الذي أعطيته الصلحاء حتى به قاهر الأعداء.